Voilà, mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Comme ni ma ko waxee woon, ñu ngi fii ci Malem Niani, ñu ngi fii ci mairie bi. Tey nag réunion bi nga xamante amal nañ ko fii, ñu ngi si waxtaan si wàllu ndox. Xam na ne Malem Niani am na yenn quartier yi nga xamante ñu ngi ginnaaw raay, amoon nañ jafe-jafe si wàllu ndox, ndax foofu amuloon tuyau bi nga xamante mën naa jox kër yi ndox. Moo tax tey ñu am réunion tey ak ñi nga xamante ñoo lànk forage bi, ñoo am réunion tey ak maire bi ak chef de quartier yi ngir ñu waxtaan nu ñuy mënee fexe ba réseau mu fa yegg. Réunion bi nag am na solo lool, waxtaan nañ si, juboo nañ si, te askan yi sawar nañ lool lool lool, ndax soxla nañu woon tuyau bi bu baax a baax. Du ñàkk ñu am ñi nga xamante leen di interview, ñu laaj leen ñoom réunion bi lan moo waral lu ñu am si réunion bi, lan moo waral njëriñ réunion bi. Soxna si, ñu ngi lay nuyu bu baax, yaa ngi en direct Malem Niani TV Actunet. Gis nañ tey nga ñëw si réunion bi, ana lan moo waral teewaay bi?
Réunion bi daal, xanaa dañaa bëggoon ndox, parce que fi ne ñi jigéen ñi dañuy sonn, parce que fi ne da nga gis nit jigéen mu ëmb ba diis, dem ba robinet bedda, nga war a am ndox, nga am ñaari bidon, yaa ngi yore ay doom, nga war a fóot, nga war a togg, nga war a dem tool, loolu yëpp xamoo amoo ko. Xam nga yenn saa yi da ngeen di gis affaire bi moom saturé. Waaw, boo demee ngay xuloo ko xamante ne waroo xuloo ak moom. Moo tax ñi ñëw fii di dañuy ñaan monsieur le maire ak ñi di ñëw fii di teew pour ñu jàppale ñi am ndox.
Sa tur?
Waaw, man maa ngi tudd Souadou Diallo.
Souadou Diallo.
Waaw, dëkk ci Malem Niani, nekk ci ginnaaw raay.
Ok.
Waaw, waa ginnaaw raay moom sonn nañ trop seen ndox bi. Dañuy ñaan askan ak ñu dimbale ñu, ñu am ndox. Ñun loolu la ñu mën a ñaan nit ñi, ñu ko jàppale ñi nekk ci kanam, ñu jàppale ñu mën a am ndox.
Mais est-ce que réunion bi ñu gis ne tey am ngeen si yaakaar bu baax dañuy mën am ndox? Comme ndax ñu bari wax nañ ne ñoom yàgg nañ dem ay réunion mais versé seen xaalis, du ñu am ndox. Mais à part réunion bi ne tey, noo ko gisee? Ndax am na changement diggantam ak réunion yi jàll, wala comme réunion comme nu ma amee nii, comme ni la doon amee saa su ne, du ngeen am seen xaalis, du ngeen am ndox? Est-ce que loolu tey am na différence?
Waaw, loolu mooy yaakaar neen ko, comme que gis neen fii monsieur le maire, ñi gis ñi war a nekk ci kanam pour ñu am ndox yi, yaakaar neen daal dañuy am ndox. Ñun daal loolu la ñu mën a wax, parce que fi ne loolu rek la ñu mën a def wax, parce que loo gis mu mën il faut nga wax ne yaakaar nañ ko dañuy am. Kon ko nguur bi mu ngi ci kanam, ñu ngi daw nekk ak nit ñi, waxtaan ak ñoom ñëpp ba ñëpp d'accord benn kàddu. Loolu moo tax ñu wax loolu. Ñun daal loolu la ñu mën a wax.
Voilà, soit a weltanaama haa no feewi. Comme ni ñu ko waxee woon léegi rek, askan yi dañ leen def kenn kenn, ñu laaj leen nu ñu gisee réunion bi tey. Sëñ bi, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Gis nañ tey nga ñëw si réunion bi, lan nga doon jooytu tey ba nga waral nga ñëw fii?
Ah, ñun gannaaw suñu gannaaw raay ñoo war a am nu mu tuddati, ndox. Ndox moo ñu sonal. Tey boo demee si robinet balaa ngay root, parce que day jafe quoi, parce que mooy sonal daal. Loolu lañ ñaan nguur gi, te ñaan kii nga xamante ne moo ñu jiitu fii, après nañu jàppale ndax ñu mun a am robinet, parce que sonn nañ. Tey boo demee pour root léegi da ngay am ndaw si lu wax sànq rek, tey da ngay joteeg ki nga xamante ne war a joteeg moom, surtout sa yaay wala sa ay moroom yaay daal, te fekkee ne amul benn importance. Monsieur le maire nañu jàppale bu baax a baax. Ñun dañuy ñaan rek nañu jàppale, parce que moo ñu war a mën a jàppale ñu am, bu ñu jàppale du ñu am.
Sa tur?
Man Boubacar laa tudd, maa ngi sant Bari.
Boubacar Bari.
Waaw.
Voilà, Boubacar Bari, jërëjëf. Kon kontaan nañ bu baax. Comme ni ñu ko waxee woon ba léegi, ñu ngi teewlu rek xalaat askan yi, ñu mun waxtaan ak ñoom. Voilà, gis nañ ci monsieur le maire, ñu laaj ko rek tey. Gis nañ réunion bi, askan yi wuyu si nañ bu baax a baax. Li ma waral rek, askan yi soxla nañ lool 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 ndox, rawatina ak quartier bu ñuy wax quartier Jàmm Weli, sama juumul, ginnaaw raay. Monsieur le maire, tey gis nañ tey kontaan nañ lool, ñu ngi jégalu bu baax. Tey gis nañ nga ñëw si réunion bi, ànd ak askan yi, askan yi wax li nga xamante loolu mooy seen jafe-jafe. Gis nañ tamit tontu nga leen bu baax a baax. Sànq sax maa ngi waxtaan ak benn femme, mu ne ñoom tey li ñu gis tey am nañ yaakaar bu baax a baax bi yoon dañuy am ndox, ndax ñoom yàgg nañ versé mais du ñu am seen xaalis, du ñu am ndox. Mais gis nañ tey monsieur le maire mu ñëw tey fekkee réunion bi, moo tax tey ñoom dund nañ yaakaar bu baax a baax, tey bi yoon dañu mën a jot ndox, incha Allah. Léegi monsieur le maire, quartier Jàmm Weli si ci Malem Niani ñu ngi doon jooytoo wala ndox. Tey ban kuréel nga jël ngir mun leen jàppale si ndox? Ndax sànq ñi ma jotoon waxtaan yëpp, ñoom ñu ngi doon ñaan monsieur le maire jàppale leen ñu mën a am tuyau bu leen mën a jox ndox. Monsieur le maire, ban programme nga teral ngir askan yi mën a jot ndox?
Monsieur Iba, merci beaucoup. Kontaan naa bu baax, kontaan naa bu baax ci sa laaj bi. Sa laaj bi am na solo lool, et puis suñ ko mënoon a tasaaroo encore ba ñëpp yëg ko, parce que réunion bi ñëpp fekkee wuñ ko, mais su ko ñëpp mënoon dégg encore, vraiment dana leen nekkal mbégte bu baax a baax a baax.
Parce que man ci sama wàllu bopp, ci biir commune bi, ci sama budget bi, sóoraale naa ci woon pour adduction d'eau ci biir dëkk bi. Bon, mais ma am jafe-jafe lool ci wàllu ñi nga xam ne ñoom ñoo yore wàllu ndox mi fu. Loolu moo tax ba tey mu gën a sooxe. Yàlla def ma benn programme bu ñuy wax ADEPA mu ñëw bëgg a jàpp suñu population ci branchement sociaux. Bon, maanaam loolu ab 5000 francs dong ngay versé ba à la hauteur de 20 mètres. Te yaakaar naa ñoom, compte tenu situation bi nga xam ne moom moo nekk ci biir dëkk bi, xam nañ ko. Bon, coono nit ñi xam nañ ko. Am na ñi nga xam ne branché woon nañ, ñooñu amoon nañ nit ñi koy defee. Ñi nga xam ne branché wuñu, ça veut dire que seen loxo jamono boobu dafa jotul seen ginnaaw. Bon, su ñu ñëwee ba tey, peut-être dina am yeneen amélioration ci ñeneen ñi, mais ñeneen ñi il faut que ñu gën leen a jàppale, te seen distance bi dina ëpp ay 20 mètres. Bon, su demee ba 20 mètres ba 30 mètres, je crois que ki nga xam ne, bon, li war a nekk 50 000, mun na la defal 5000. Loolu aussi bindul rek, même soo amul bindul, yaakaar naa vraiment kooku mun naa baax ci yow. Loolu man dalal na sama xel bu baax a baax. Même ñi nga xam ne dañoo am distance bu am solo, ñoom danañ fa teg réseau, ñu mën a def branchement sociaux ci biir dëkk bi yépp, nekkul ci quartier Diambeli rek, mais di dans tous les quartiers de la commune de Malem Niani.
Doguma la sànq, dégg naa nga wax ñoom dañuy waxoon dañuy joxe par 20 mètres. Gis naa yaatal nga ko bu baax a baax, nga ne loolu moom nekkul lu la gënal. Lu la gënal daal ñu yokk ko, ndax mun naa nekk mbedd bi nga xamante dox diggante kër ak réseau bi. Loolu nag su demee boo wees, mun naa nekk mu ëpp 20 mètres bi. Gis naa sànq nga yaatal bu baax pour ñoom ñu mun yokk seen métrage bi, maanaam ñu def ko boo 30 wala 25 muy maximum. Wax nga ko sànq. Gis naa sànq tamit yaa ngi wax carte bi nga xamante mu ngi si diggante raay bi ak for ak tali bi, mooy bitik yi fa nekk, am na ñu fa dëkk. Ñi nga xamante ñu doon def recensement, maanaam ñi doon bind, dañ leen tëboon. Gis naa sànq nga ne ñoom lañ leen bind, ndax ñoom foofu la ñu dëkk, fii la ñuy dëkk, si dëkk bi la ñuy dëkk, foofu la ñuy toggee, foofu la ñuy jullee, foofu la ñuy nekk. Ñoom war neen am réseau bi. Gis neen encore sànq yaatal nga ko bu baax a baax. Loolu tamit def naa ni daa bokk si sa projet, ndax ñoom tamit ñu mën a jot ndox mi.
Merci beaucoup. Loolu yaakaar naa loolu moom moo war na jiitu sax, parce que soo seetee nit ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci gox boobu, ñoom ñoo ëpp fuuf ci yeneen branchement yi nga xam ne ñu ngi koy naan sociaux ci biir kër yi. Te balaa ñuy am ndox, il faut ñu traverser. D'ailleurs sécurité boobu dong dong, wax ma sax am ndox bi, mais pour mën la ne tënk ñu bañ a jéggi tali bi ci xale yi, ci jigéen ñi, oto yaa ngi romb à tout moment, te tout le temps ay accident mortel day am. Loolu éviter loolu rek, loolu am na importance, waxatuma la nag li ñuy am ci ndox. Vraiment loolu yaakaar naa man sama priorité sax, sama sur priorité.
Voilà, maa ngi leen di fàttali ki mooy monsieur le maire El Hadji Sirmane Sall, maire commune Malem Niani. Moom la ñu doon waxtaanal. Ñu ngi kontaan bu baax encore, kontaan nañ ci moom ndax oyof bu ñu oyof si suñu kanam. Macha Allah, ay xale lañ, mais sànq dañ ko dab ndax réunion bi mu jeexee day doon ñibbi këram, mais dañ ko dab ñu wàññi ko, daa dox tànkam boo fii ci suñu bureau. Kon ñu ngi koy jërëjëfal bu baax a baax. Kon monsieur le maire, kontaan nañ bu baax, jërëjëf. Voilà, maa leen di fàttali yéen a ngi seetaan Malem Niani TV Actunet. Kon askan yi ba léegi ñu ngi xool rek képp ki nga xamante am na lu bëgg yokk, Malem Niani TV Actunet mu ngi ubbi antenne am ngir mun wax seen xalaat ak réunion bi, ni ngeen ko gisee, ni ngeen jàngate si réunion bi, lan mooy seen xalaat si réunion bi. Kon ba léegi ñu ngi teewul askan yi rek, yéen a ngi en direct Malem Niani TV Actunet.
Nga public nga yóbbu leen.
Waaw.
Voilà, comme ni ma ko waxee woon sànq, ba léegi ñu ngi teewul askan yi rek, ñu laaj leen nu ñuy gisee réunion bi tey. Sëñ bi, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Noo gisee réunion bi tey?
Réunion bi Man maa ngi dëkk Sinthiou Ndiéndé.
Fi nga dëkk, dëkk bi wala? Sinthiou Ndiéndé. Waaw, Sinthiou Ndiéndé. Sànq dégg naa yéen tamit yéen a ngi doon jooytoo ñàkkum ndox bi, maanaam robinet bi bëgg nañ réseau bi ñëw foofu, kenn ku ne mu ngi ko am si këram. Loo jàngate si réunion bi ak noo ko gisee?
Non, réunion bi am solo la, te réunion bu am fayda la. Parce que réunion bi am na solo trop, parce que wàllu ndox, boo déggee dëkk ndox la. Yaa ngi dégg, dëkk bu amul ndox du dox. Boo gisee nit di dund ndox la. Réunion bi moom am na solo, am na fayda, am na jom. Maa ngi leen di ñaanal ni Yàlla ngeen dem ci kanam.
Noo gisee réunion bi? Ndax sànq si biir réunion bi ñi bari dañu doon wax ne ñoom dañu doon verser seen xaalis, du ñu am ndox, du ñu am seen xaalis. Réunion bi encore noo ko jàngatee par rapport réunion yi nga xamante yaa ngi ko doon gis ak réunion bii ni tey, am na différence am déet? Ndax yaakaar ngeen bu baax bii réunion di ngeen di mun a am ndox am déet?
Réunion bi moom am nañ yaakaar ne daañ am ndox, wuute nag réunion yi passé, parce que réunion yi passé bu ma ko seetee ak réunion bi day mel ni bee dañ doon nax ni askan wi.
Parce que da ngay def sa xaalis ba pare, doo am robinet, doo am ndox, te doo jot sa xaalis. Bii nag moom dañ lay bind, laajuñ la benn dërëm. Bu ñëwee di la monter, nga fay sa xaalis. Buñ la monter doo fay sa xaalis. Xam nga kon bii moo gën a am yaakaar ci réunion yi passé, te bii bi moo gën a am faydam ci réunion yi passé.
Nga fàttali ñu sa tur.
Man Ali Ndiaye, maa ngi dëkk Santhiou Ndiéné.
Voilà, Ali Ndiaye, jërëjëf.
Waaw kay.
Kon askan yi, comme ni ma ko waxee woon sànq, ñu ngi fi rek di gàttante askan yi. Képp ki nga xamante génn na si réunion bi, ñu jéem waxtaan ak yow, ñu laaj la soo xalaat. Daa mel ni gis naa fi ñi nga xamante sànq ñu doon waxtaan, maanaam ñooy nu mu tudd ADEPA, maanaam ñoom ñoo ñëw fi tey di waxtaan ak askan yi. Ngeen baal ma, du ñàkk ñu am kenn si ñoom rek mu gën a leeral askan yi ñi nga xamante dañuy seetaan, nekkuñu fi tey si réunion bi, mais dañuy seetaan seen Malem Niani TV Actunet pour ñu mun a yëg. Daa mel ni ñëwuñu yoon, mais ñu mun a xam li nga xamante wax nañu ko fi. Xëy na du yomb sax, mais ñu jéem waxtaan kenn ci ñoom. Sëñ bi, salaamaaleykum, yaa ngi woon direct Malem Niani TV Actunet. Gis, voilà, gis nañ tey yaa ñëwoon fi tey di waxtaan ak askan yi, maanaam société bi daa mel ni yaa leen fi teyal tey ngir sampal leen réseau bi nga xamante dina arranger dëkk bi lool, rawatina benn carte bi nga xamante mooy Jamweli fii ci Malem Niani. Carte boobu ñu ngi doon jooytoon ndox ay at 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 ba léegi. Sànq sax maa ngi waxtaan ak benn jigéen, wax na lu daw yaram, mu ne ñoom seen kër daa sori forage bi, mais dañu ëmb yàgg yegg ci saret di ñëw wut ndox, ndax mënuñoo toog foofu saa ndox. Loolu di traversé tali bi nekk na lu métti lool ak raay bi, xam nga rek montagne bi. Ngir ñëw tey bëgg leen foofu sampal réseau, ñu bañ a génnati seen kër wuti ji ndox. Defe naa ne nekk na affaire bu am solo lool. Ak lan ngay leeral Malem Niani TV Actunet?
Ok, maa ngi leen di sant di leen gërëm. Man Lamine Sarr laa tudd, nekk ci cabinet Business Consulting, nga xamante ne moom mooy cabinet bi nga xamante ne moo yore wàllu sensibilisation ci projet bi nga xamante ne mu ngi wund ci juróom-benni diwaan, ci juróom-benni région ci Sénégal. Projet bi ADEPA la tudd, ADEPA jiitu ji. ADEPA projet la boo xamante ne dafay intervenir ci juróom-benni région comme ni ma ko waxee sànq, muy région Kédougou, Tambacounda, Kolda, Matam, Sédhiou, Ziguinchor. Yooyu mooy projet bi, ci yooyu lay intervenir. Ci biir fii nga xamante mooy zone Tambacounda bi nga xamante ne moo ñu tax a ñëw fii ci Malem Niani, projet bi mu ngi intervenir ci juróom-benni forage, surtout forage yoo xamante ne la mu fay def lu am solo la, puisque dafa am ci surtout fii ci Malem Niani, dana def li nga xamante mooy renouvellement forage ak réhabilitation. Dana aussi def li nga xam mooy unité de coloration. Dana fi indi ay pompes yu bees pour gën a dooleel forage bi ak ay groupe li tamit. Dana am plus de 4100 mètres linéaires yoo xamante ne de réseau lay doon, accessoire de kii de réseau. Yooyu yëpp projet bi dina ko def fii pour que nit ñi mun a am li nga xamante ne mooy ndox bu mucc ayib. Parce que projet bi li nga xamante ne moom mooy turam, li mu wuyu mooy fexe ba nit ñi jege ndox mi, ci ndox moo xamante ne ndox mu mucc ayib la, te tamit mu doon loo xam ne lu gudd fan lay doon, lu yàgg a yàgg. Donc loolu mooy projet bi. La nga xamante ne mooy aussi la muy def mooy dana dugal, fexe ba dugal la nit ñi ci biir kër yi, muy ay branchements sociaux. Branchements sociaux yooyu nag daanaka dafa am solo, am solo boo xamante ne boo xoolee projet bi de, ndax dugal ndox ci sa kër jafe-jafe la ci ñenn yi. Am na ñoo xam ne am possibilité, am na ñoo xam ne amuñu possibilité, mais am na loo xam ne projet bi jël nañ ko en charge pour que dimbale askan bi ci côté boobu. Li nga xamante ne aussi mooy branchements sociaux yi, naka lañ koy defee moo ne bu fekkente ne sa diggante ak tuyau bi ëppul 20 mètre, danañ ko def fekk nga jege ko, te it nga doon koo xamante ne da nga nangu bindu te nangu verser li nga xamante mooy contribution bi ci junne bi nga xamante moom la ñuy laaj. Ndax nga gis ne ci li jëm ci branchement ak ni mu xawee seer, laajuñ la dara lu dul benn junne. Defe naa loolu lu maye la. Donc projet bi am na solo, am solo boo xamante ne yaakaar askan bi loolu lañ doon xaar, te li nga xamante ne moom lañ doon xaar agsi na. Ndax li nga xamante mooy OFOR loolu la bëgg à ce que askan bi Am ndox, ndox moo xam ne ndox mu mucc ayib lay doon te du am benn jafe-jafe. Looloo tax OFOR, à travers le ministère de l'hydraulique, yéenu projet bi indi ko fii ci gox yi nga xam ne mooy goxu Malem Niani ak dëkk yi nga xamante ne boo ñoo bokk ci forage bi, pour que vraiment ñu am li nga xam ne moom lañ bëgg, muy ndox, ndox moo xam ne ndox mucc ayib la. Loolu mooy li nga xamante ne mooy solo waxtaan bi tey. Li ñu doon def, dañ doon def benn assemblée générale d'information, puisque def nañ fi ay assemblée villageoise d'information, maanaam dugg nañ ci dëkk yi, dëkkaan yi, ku ci nekk ñu waxtaan ak yow, wax leen li nga xamante ne projet noonu la tëddee, la nga xamante ne noonu lañ koy doxalee, wax nañ ko. Tey nag ndaje bu rëy bi lañ doon def, fexe dëkk yooyu yëpp ñu dajal leen fii ci Malem nga xamante ne mooy site centre bi, ñu waxtaan ak yéen, gën leen a sensibiliser ci wàllu réforme, gën leen a sensibiliser ci wàllu projet bi, gën leen a sensibiliser ci wàllu branchement sociaux yi na nga koy amee, ak lépp loo xamante ne ci wàllu projet lu mu war a def fii ak na mu koy defee ak li nga xamante ne moom mooy fi ñu toll. Loolu moo nekkoon ndaje kii bi, solo ndaje bi. Ñu ñëpp wuyu si nañ, ñu ngi remercier yëpp à travers yow mi nga xamante ne yaay journaliste bi, Niani TV. Vraiment ñu ngi leen di sant, di leen di gërëm ci diffusion bi nga xamante nga koy diffuser information yi. Ça nous fait plaisir parce que vraiment lii bu ñu xamoon ne dana demee nit dañ ko gën a gën a gën a yaatal, parce que bëgg nañ nit ñi xam ne projet bi ñëw na ci diwaan bi, lim fiy def lii la, parce que état bu fekkente mu ngi liggéey di wut ay ndol di koy indi ci dëkk yi, waa askan bi war nañ ko xam, war nañ ne porter projet boobu, xam ne lii amal na leen njëriñ. Kon ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, wasalaam.
Merci beaucoup. Voilà, def naa ni leer na si askan yi, comme nu ñu ko waxee ni nii noonu, maye bu mag la, ndax ndox def naa ne kenn amul njëgam, ndax doomu aadama mënul dund sans ndox. Soo gisee ñëw di la jàppale, nga verser en 5000 francs nga mun am ndox, def naa ne maye mënul weesu fii. Voilà, ñu ngi koy jërëjëfal bu baax, ñu ngi koy sant ak moom ak ki mu àndal, soxna si, ñu ngi koy jërëjëfal bu baax. Voilà, kon askan yi, comme ni ma ko waxee woon sànq, yéen a ngi fii ci Malem Niani TV Actunet di dalal askan yi. Képp ki nga xamante am nga si xalaat, am na si loo bëgg yokk, ñu ngi lay tàllal micro. Kon nag ñu ngi en direct. Voilà, kon ni ma ko waxee woon rek ba léegi, ñu ngi fii nii ci bunt bi ngir xar askan yi. Képp ki nga xamante génn nga si réunion bi, nga joxe sa xalaat. Bon, gis nañ fi nag mel ni doom ñi nga xamante jógee ba Sinthiou Ndiéndé, gis nañ fi waa Sinthiou Ndiéndé, gis nañ fi waa Daara Sinthiou Bass, gis nañ si village yi nga xamante si commune de Malem Niani la ñuy bokk, te dëkk yi nga xamante Malem Niani réseau ndox bu fa nekk moo leen di jox ndox, muy forage bu fi nekk. Loolu tamit ñoom ñëpp gis naa leen fi, wuyu si nañ si réunion bi bu baax a baax. Kon askan yi, yéen a ngi teewlu seen Malem Niani TV Actunet. Kon ma leen di fàttali si micro bi Ibrahima Diallo moo fa nekk, si caméra bi Aliou Ndiaye, ki nga xamante mënuñu dem saa moom. Ñu ngi leen di jërëjëfal bu baax. Kon askan yi, Ibrahima Diallo, gorko mo Jammi Galo, kam wonno ɗo Malem Niani TV Actunet, ngam kadi humpitde on golle ɗe ɗo tolni. Ɗum noon, Allah jarama, on jarama, ha hello wongo so Allah jaaɓi.